Bi maa la wax loolu, maa la wax loolu. Oh gars yi, Souleymane, Géejawaay Grand Yoff mu sa yomb. Boo xoolee sama digganteeg Mor Xobar Xobar, nga xam ne Géejawaay Grand Yoff mu sa yomb. Mor daa dëkk Géejawaay, ma dëkk Géejawaay, mais bi ma ñibbee Grand Yoff, man daa tombeeg moom mu jóge Grand Yoff ñibbi ci Géejawaay. Bi mu ñibbisee Géejawaay, man ma dellu Grand Yoff. Moo tax man ak moom mënuñoo juboo. Moom dëkk na Grand Yoff, dëkk naa Grand Yoff, dëkk na Géejawaay, dëkk naa Géejawaay, mënuñoo juboo maak moom. Noonu la demee nag. Géejawaay Grand Yoff dër bi la. Xale yaa ngi noonu, dañuy daanante di daanante. Waaye su lay grand combat bi jommi woo ci.
Waaw, grand combat bi, différence de poids xaw naa nduru nag.
Ndiol Balla.
Waaw, Ndiol Diop Balla moo nekk na le.
Kan Waly?
Non, général Waly Faye.
Général Waly.
Général Waly Faye.
Général Waly Faye la tuddee boppam. Général armée la.
Mais général missionnaire borom Morola, maa ngi lay ziar di la bëggee, sama waa ji.
Kala missionnaire bi.
Waaw, général missionnaire borom Morola, amateur bu mag bi. Moom lamb rek lay topp, ndeysaan.
Déggal loolu.
Yal na ko Yàlla defal jàmm, général.
Général le grand missionnaire. Gars yi naan général missionnaire. Fidèle téléspectateur de Suñu Xalaat TV, l'ami de Souleymane. Général, yaa ngi ree. Gars yi, ndax yéen a ngi ree, yéen a ngi partagé. Ah, man mii sax, gars yi, noonu li ngeen foogoon loolu laa foog. Ah, bëre dóor laa ko tegoon de, ndax buñ ma nee Diop Balla ak général Waly Faye, bëre dóor laa ko tegoon.
Diop Balla bëri na fi combat bëre dóor ñàkk, su ma juumul.
Ñu boobu daa nekkoon ci ay tolof tolof. Tolof tolof yi nag kenn mënu koo wax ci micro.
Ñëwoon na fi combat bëre dóor.
Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Jour boobu yaakaar naa dafa ñàkkoon.
Waaw, dafa ñàkkoon. Déggoo ma ni la daa nekkoon ci ay tolof tolof. Tolof tolof yooyu kenn mënu koo wax ci micro. Souleymane, boo ma xoolee ma wax la tolof tolof yi. Xool ma, xool ma. Waaw, ca la nekkoon, ca tolof tolof yooyu noonu, ndeysaan. Oh là là. Waaw, Diop Balla.
Combat bi fi ñàkk, combat bu gaaw la bëree.
Ndaanaan la.
Combat bu gaaw.
Ak am jom.
Waaw, mooy mën na bëree ndaan.
Ak am taxawaay.
Waaye waa Ngaparou nee nañ.
Ak am fit.
Waa Ngaparou nee na duñ may dara waa Yëmbal.
Ah, dëggantaan, waa Ngaparou kañ bu leen
Parce que général missionnaire, général Waly Faye mi Ngaparou lay yeewoo.
Général Waly Faye. Faye Biram Penda waagaan dugu dugu waagaan Aziz waagaan waagaan Kumba Sañaan. Tey général, ki nga tuddee sa bopp daa am jom. Ki nga tuddee sa bopp daa xeexal armée nationale. Ki nga tuddee sa bopp daa xeexal Sénégal. Ki nga tuddee sa bopp daa porter drapeau vert, jaune, rouge, l'étoile au milieu. Général Waly Faye, il est là dedans ci digg géew bi. Waaye tey Jóob Balla, tey jóobeen bi la joor jóobay maamam. Ma ni ko sëtu la joor jóob la, Géejawaay la dëkk, xare la xam, borom ñaari nationalité, Yëmbal la dëkk.
Double nationalité la.
Laa ilaaha illallah.
Double nationalité.
Te loo ci xamul, ki dàq bëre ci làmb ji moo ko indi.
Bi Bébé Dialé.
Déedéet.
Kan si?
Papay Bébé Dialy.
Papay Bébé Waaw, Omar Mouma mi ngi ne la may seen ci jumbukaay.
Omar Mouma. Omar Mouma moom moo takk rakku Diop Balla mii.
Ndeysaan, wax nga.
Tey Omar Mouma moo indi gorom.
Ba mu ñëwee ba léegi maa ngi koy seen.
Bi Balla Gaye 2 di njëkk a daan Modou Xarañ loo jël ba ci Omar Mouma mais la jóge.
Ndeysaan, champion la.
Ndaanaan la.
Omar Mouma.
Omar Mouma kii bu mu noon wax kenn du doon roi des arènes. Ma ne ko buñ nangu woon Mouma yi bëre. Laa ilaaha illallah, Omar Mouma mii mooy jël roi des arènes bi téye maa moo dàq bëre Sénégal.
Général missionnaire nee na kontaan na.
Général missionnaire, mon ami, mon frère, maa la gën a kontaan, kenn du yow.
Borom Morolan nee na kontaan naa si yéen.
Borom Morolan, kontaan naa ci yow, kenn du yow. Mbaa yaa ngi waaj le 15 août bi, général?
Waaw, le 11 août.
Ah.
Le 11 août bi.
Le 11 ak le 15.
Le 15 la moo xew?
Le 15 dañuy dem Morolan, dem feet ji.
Waaw, da ngeen am feetu lan la?
Ah, suñu feet yooyu, feetu séeréer yi.
Ah, feetu Ndeysaan, kon mi ngi.
chrétien ak séeréer yi rek. Waaye général, mbaa fàtte woo le 11, drapeau Souleymane Suñu Xalaat. Le coup de sifflet de monsieur l'arbitre. Grand combat de ce soir. Lutte simple. Organisé par Souley Diam Côte Production. Diop Balla mu nga ca côté saako ya. Lii nañ ko digal de. Lii nañ ko digal de. Lii nañ ko digal de. Promoteur bu mag baa ngi noonu. Promoteur bi, loo wax ci ñaari xale yi bëre grand combat bi? En attendant.
Waaw, ñaari xale yu mag yi, kontaan si ñoom.
Waaw.
Waaw, mobilisé nañ.
Waaw.
Di leen ñaanal Yàlla, ku ci Yàlla may ndam rek nga sante ko Yàlla. Ku ci may leneen tamit doon nga xam ne donc àdduna noonu la demee, préparé pour la prochaine fois.
Ana Maam Laay?
Waaw, mu ngi si yàpp, mu ngi ne à côté.
Ah bon?
Waaw, mu ngi si côté.
Mbaa yéen a ngi fàttaliku seen ànd bu yàgg ba?
Waaw, ànd bu yàgg dëgg la sama Waaw, moo tax tey nga mën koo gis, parce que démb bu yàqu woon tey doo ko gis quoi.
Mbaa yaa ngi fàttaliku ànd bu rafet ba? Mu takk ngeem, nga takk ngeem.
Waaw, gis nga ko, bilaay walaay.
Nga jaar écurie Bosco Sow.
Ma jaar écurie Bosco Sow, loolu dëgg la, macha Allah.
Ñaari xale yi ñu ngi noonu di bëre, ndeysaan. Diop Balla ak général Waly Faye. Général Waly Faye nan mbëru mbapat la, Souleymane. Général Waly Faye mi mbëru mbapat la. Ni nga koy gis nii, day yoot di yoot di yoot di yoot ba ne la kirtim, te bu jàppee du bàyyi. Waaye kay nga xamante ne moo di Diop Balla, moom day jàpp def action. Mun ngay def action ci kawam sax mu rasu daal di lay daan. Kooku moom mooy Diop Balla, borom ñaari nationalité yi. Mu ngi dëkk diggante marché bu bees ak Géejawaay.
Waaye ndeysaan général Waly Faye, kenn du yow, kenn du général Waly Faye, borom Ngaparou, jàmbaar ji nga xamante ne nii toj na côté boobu noonu. Boo xoolee tey ni mu ngemboo, boo xoolee lii mu def, nga xamante ne nii min na lutte simple bu baax a baax a baax, te tamit yàgg na tamit ci lutte simple, général Waly Faye. Waaye jaaraama sam papa Vieux Fall, moom mi monté combat yi, kenn du moom, moo xam xale yi. Diop Balla, nee naa la goro Omar muuma la, moom ak général Waly Faye la. Ngaparoog yëmbal wala nga ni Ngaparoog Géejawaay, boo ci wax baax na. Ngaparoog yëmbal wala nga ni Ngaparou ak Géejawaay, loo ci wax baax na. Maa la wax loolu, général Waly Faye mbëru mbapat la, day bëre nii. Boo ko xoolee nga xam ni mbër la, pied gauche la jiital, garde normal. Maa la wax loolu, ñu naan ko càmmoñ, càmmoñ ay garde normal. Waaye xale bi mu jàkkaar loolu, kan la bëreel, kan lan la jiital? Pied droit, ndeyjoor, fausse garde. Bul fàtte ne avertissement yi trois la. Diop Balla moo jël benn avertissement pour l'instant. Les avertissements sont trois avertissements parce que lutte simple la, bu matee trois ñu disqualifié. Encore Diop, Diop, arbitre bi amul caaxaan, da ngay jëlaat beneen avertissement de. Diop, arbitre bi amul caaxaan. Baax na, mu ngi noonu, deux avertissement. Diop, bàyyil dem ci côté yi, loolu du yoon. Arbitre bi ci digg géew bi la leen soxla. Da ngeen di léwatoo ba pare doo ko déplacé wu. Mais boo léwatoowul déplacé wu, arbitre bi la lii ngay def, lii ngay def, arbitre bi yàq na combat bi. Lamb ji doon deux avertissement, nga avertir deux fois mbër mi. Ah, mbër mee ne day téye boppam, dootul bëre. Général Waly Faye dootul bëre, day téye boppam, yàq na lamb ji. Bàyyil xale yi ñu fo, bàyyil xale yi ñu bëre. Mais nag xale yi tamit dañoo war a xam règlement. Bu arbitre bi ne prip, da ngaa war a léewatoo ba pare doo ko déplacé wu. Mais arbitre bi bu ne prip, waroo déplacé wu. Diop Balla mi ak a gaaw, mbërum tànk la, daa fa mun a mbot. Waaye général Waly mii daa toj mbapat. Général Waly Faye mii nii nii, Petite Côte bi yëpp a ko xam. Ba Ngaparou, Koumpentoum, Tubaab Jalaaw, Pout, Ngeexoox, ñëpp xam nañ xale bi dafa mën a bëre. Maa la wax loolu, fekk naa ko campement Ngeexoox. Laay raa, maa ngi lay nuyu, mon ami, mon frère, sa mbokk maa ngi nii di bëre, sama lawbe bi, kenn du yow. Looy wax yow? Man Yeewi énergie laay naan, moo tax cawarte bi ma àndal kenn àndut ak moom. Ci temps yi bi ma jàppee Yeewi énergie ba léegi damaa sawar. Maa la wax loolu, Yeewi énergie. Mor bokkul ci Yeewi énergie bi de. Dina yàq combat am. Diop Balla, li ngay reculer dafa bëri, di nga yàq sa combat. Taxawal ci digg géew bi, jàppanteeg sa adversaire. Boo deful loolu di nga yàq sa combat. Benn avertissement moo la dese, bu la ko arbitre bi joxee mu jeex. Ni ngay gis nii, général Waly Faye bëre dut saane la yor de, day topp ci kawam di direeku rek, day topp ci kawam di direeku rek. Waaye heure bu ko nee kirtim, lamb ji jeex. Heure bu ko nee kirtim, lamb ji jeex. Buy jàpp na jàpp ngemb, waaye bu jàppee tànk Diop Balla mbot. Maa la wax loolu. Souleymane maa xam lamb, Souleymane maa xam xale yi. Ay waay, Souleymane Mor dina xot sama yére bi. Ni muy reporté métti na, damay dóor di këf sama yére bi. Xoolal lii, xoolal lii, mu ngi noonu. Dara amul, dara amul, y a rien du tout, y a rien du tout. C'est que xale yi, mara yi ñuy bëree nañ war a bàyyi. Mara yi ngeen di bëree ngeen war a bàyyi. Lamb ji jeex na, mu ngi noonu. Lamb ji jeex na, Souleymane, lamb ji jeex na, mu ngi noonu. Wax naa la ko, lamb ji jeex na, disqualification. Général Waly Faye jox nañ ko ndam. Lii dafa yomb waay Souleymane, lii moom daa yomb, lii war nañ koo xoolaat. Général a ngi noonu di reculer. Waa ndaanaan la, champion la, mbëru mbapat la. Maa la wax loolu, ndaanaan la, champion la, mbëru mbapat la. Kaay, kaay, Diop Balla, kaay, loo bëgg a wax? Diop Balla, kaay, loo bëgg a wax? Eh, kaay, mu ngi noonu ndeysaan. Oh. Général, lii daa yomb, lii daa yomb. Général, kaay, kaay ma jox la mbër, kaay.
Salaamaaleykum. Maa leen di ziar bu baax. Di leen bëggee, man waa Guédiawaye dañ ma yaakaar. Barki Alxuraani Karim, xale bu ndaw la. Gën lamb dafa metti. Ñu dañuy engagé ay bolok, barki Alxuraani Karim, di sonn. Def ci li lamb si benn 30 minutes ñu yàq si lamb, loolu dafa metti. Xamoo ñaata yoon la ñuy préparé suñu combat. Man sama combat amu si dara, ay ticket kese lañ ma fay, joxuñu ma avance, joxuñu ma dara, te damaa ñëw bëri ko, barki Alxuraani Karim. Mais gars yi dañ bàyyi li ñuy def. Man xale bu ndaw laa, dama war a doon champion du monde. Waxuma la champion du Sénégal de, champion du monde.
Nañ jàppale gars yi, mais lii dafa yomb. Quatre appuis leeru. Xoolal quatre appuis. Way garaawul, sant Yàlla.
Mais recours am.
Lépp Yàlla la. Lépp Yàlla la. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Di sant samay waajur.
Doomu Saalum Saalum na ñëw ñu bëree.
Barke
Fils de Saalum Saalum na ñëw ñu bëree.
Fils de Saloum Fils de Saloum Saloum.
Wallahi taalaahi. Fils de Saloum na ñëw ñu bëree.
Général Wally, sa yaram tàng.
Maa ko man, maa ko ëpp doole, billahi wallahi taalaahi, lii du combat.
Combat bi ni mu demee?
Waaye dafa yomba waay. Waaye saa yi man dof laa waay. War na Serigne Touba. Di attaqué góor moom muy daw.
Eh, nee na def nga quatre
Quatre appuis gi gis nga.
Eh, moom loolu la wax.
Gis nga. Man du ma def quatre appuis, man dof laa. Mais Fils de Saloum na ñëw ñu bëre.
Yow daal Fils de Saloum Saloum.
Billahi wallahi, punkali laa soxla. Fils de Saloum ay Alpha 2 caatu jokkul doomu jokk na ñëw ñu bëre.
Doomu jokkul mu dox mi dóor fii démb sa Ki dóor Cheikh Bari mu daal.
Maa ko man fuuf. Daan naa ko mbapat.
Doomu jokkul.
Daan mbapat, Fils de Saloum laa soxla.
Fils de Saloum Saloum.
Fils de Saloum Saloum na ñëw ñu bëre.
Mu ngi lay dégg bu.
Billahi wallahi taala, man nga baru laa jógee. Fa dëkk neexee. Jamaat. Booy ku ko ci dul bëre.
Eh, toxor toxor wo fa Duut Saane xaro.
Waay.
Foog fa Duut Saane.
Jàmbaar.
Waaw.
Amal jàmm. Sama mbokk lébu nga. Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Amiin, waaw, baax na.
Waaw, mais yow séeréer ak lébu lépp benn la.
Eh, wo foog.
Man dama am lu ma métti quoi.
Foo ref foog fa Duut Saane.
Billahi wallahi, Doudou Sané, man lébu laa, du ma séeréer, dama ñaaw rek.
Séeréer yi ñoo dàq ci àdduna, ba li ngay wax moo tax nga ñaaw, lébu yee ñaaw, waaye lébu yee ñaaw.
Waa Ngaparou bu baax a baax. Waa Ngaparou aw ma seen fay. Sama grand Ibou Ngatte maa ngi koy sant bu baax a baax. Kooku defal na ma lépp. Billahi wallahi, monsieur le maire maa ngi koy sant bu baax. Abdou Sakho sama kii sama tons la, moo sama yaay ñoo bokk ndeex baay, mu bàyyi léppam ñëw. Ñoom Mbay Mbenga ñëpp maa ngi sant léegi, mais combat bi dafa yomb quoi. Mais bu ma demee lan laay wax waa Ngaparou?
Boo demee ne leen arbitre moo ma jox victoire par avertissement.
Man bugguma loolu. Wol bip bip wol bip bip.
Léegi saa yaraax laay contacter wala Hamza wala Fils de Saloum wala Caatu Ndakaaru.
Fii Caatu Ndakaaru.
Waaw.
Fekk na ma somon ma daan ka. Barki borom Touba, fekk na ma somon ma daan ka.
Yow kon Diop Balla mi xamul la.
Fils de Saloum laa bëgg mu ñëw ñu bëre.
Laay dinaa ko woo léegi wax.
Bu buggee yow ma jox ko avance.
Yow yaa yëkkati xaalis jox ko avance.
Jox ko avance mu ñëw ñu bëre.
Fils de Saloum Saloum doo ma xañ lii, maa ngi lay woo téléphone léegi.
Maa nga man dina gauche droite lay andi gauche droite.
Waaw.
Gauche droite yu métti ay pokaar laa dóor ba nga tëdd.
Ah, boobu bëre dóor nga ko bëgg.
Fils de Saloum, man yo bëre simple dootuma ko bëreeti fii. Fils de Saloum na ñëw ñu bëree. Billahi wallahi. Booy ku si mbapatul man manoo maa daan. Waaw, promoteur maa ngi koy sant di ko gërëm tax moo ma njëkk a indi fii quoi. Te loolu tamit yow yombul quoi, koo xam ne xamoo ko masoo kaa lii nga indi ko fii. Waaw, te waa Ngaparou yëpp a ma toppa.
Waaw, sa digganteeg Boros El Bandi.
Boros bu buggee yow na ñëw ma may ko chance.
Boros El Bandi laa la.
Man cinq combats laa am bëre arène, cinq combats laa am, cinq victoire.
Boros benn laa am.
Boros na ñëw ma may ko victoire, yow ma may ko revanche.
Nga may ko chance.
Ma may ko revanche.
Da nga koo daan ci àll.
Waaw, ma daan ko mar. Boros daanaan naa la mar, xulli ma bu baax. Boros bi ñuy bëree raw gàddu, bi ñuy bëree raw gàddu daan naa ko mar, xulli ma bu baax. Man la dof dof bi général Waly Faye ñool ma may la chance.
Dof bi général Waly Faye xooy, général Waly Faye a ngi nii, général baa ngi nii, le général de l'armée. La ilaha illallah. Fay biram penda waagaan dugu dugu waagaan waagaan kumba sañaan yee général ñu dem loolan la am jël leen.
Far force dañuy jël ba pare. Alma bul jël. Eh, kaay jël, kaay jël. Baal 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 baal.